أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كاشف الغمة، وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة. مشاهدي ومشاهدات Leuz TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV, di ñu topp suñuy reportage, suñuy bulletin d'information ki ci aju yëpp ba ci suñuy série, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Ndaw ak Diine, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fi ñu leen daan nuyoo, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, di am kontaante bu baax ak mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen jotaayu waxtaan Ndaw ak Diine. Bu ngeen seetloo luy bëgg mat 2 weer wala weer ak genn wàll, mat na sax 2 weer, ñi ngi nekkoon ci waxtaanu sëy ak la ca aju. Ñëwoon nañu ak yow mbokk mi si historique bi nga xam ne sëy am na ko, ñu jëlale ko ci yow si aadama ba fi ñu toll suñu genn Yàlla tey. Ñëw nañu ak yow itam si naka la ñuy labatee, ndax góor dina labat, ndax jigéen dina labat, ñoom ñaar naka la ñuy labatee. Ñëw nañu itam labat, bu ñu waxee labat mooy tànn soxna. Yaakaar naa taxawoon nañu, dañu taxawoon bu baax insister si wàllu jikko. Nañu gën a taxaw si jikko jamono bu ñuy tànn soxna, nañu gën a taxaw si jikko jamono bu ñuy tànn borom kër, ndax ñaar yooyu wala benn boobu ñun ñaar dañ ko war di séddoo, góor gi ak jigéen gi, jikko bi ci tànn soxna. Ñëwoon nañu ak yéen itam si wàllu takk, ponk yi nga xam ne la ngay takkee sëy. Insisté woon nañu ci wax ne sëy munta am te amul kilifa. Loolu sëy, loolu Alxuraan wax na ci, xadis wax na ci. Yàlla suñu borom mi ngi wax ne fankixuhunna bi idni ahlihinna, fankixuhunna bi idni ahlihinna. Waxaat nañu itam yonent bi wax ne la nikaaxa illa bi waliyin wa shahiday adlin, mu ne sëy mënul am te kilifa amut ak ñaari seede. Kon ku la bëgg a daganalal sëy si yeneen façon ak yeneen i anam, du ñu wax ne nekkul de, waaye la nga xam ne mooy li gën a siiw daal loola bokku ca. Mbokk yi, tey nag ginnaaw bi ñu waxee tomb yooyu yëpp, tey tomb bi ñu waxtaanee mooy céet. Baatu céet bu ñu ko waxee ci arab mooy alwalima. Alwalimatu fi lluga maxudatun min alwalami wa huwa tamaamu shay wa ijtimaacuhu, summa asbaxat tutlaqu ala alurfi ala kulli taamin li sururin xaadisin. Maanaam walima mi ngi jógee si baatu alwalam, maanaam li muy firi mooy mbir mu mat. Mbir mu mat, effectivement mbir mu mat la, ndax da nga doon tànn, da nga doon labat, da nga doon wër ba gis ki nga bëgg, da nga doon xaar ba gis ki nga bëgg mu bëgg la ba mu takk la wala ba nga takk ko. Loolu kon mat-mat googu am, yéen ñaar ngeen war a daje, bés boobu ngeen war a daje moom mooy tudd alwalima, maanaam céet. Waaw, mooy céet. Waaw, céet googu nag am na ñuy wax ne ñam wa ñuy togg moom moo tudd céet, wala daje gi nga xam ne ñaar ña daje nañ ko, wala daje gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy daje, wala waaye ala kulli xaalin lan moo tax nit ñi di daje mooy xew-xew ba. Donte ne nag yonent bi nee na ñam wi yées si ñam wi mooy ñamu xew, ndax dañ koy jox ku ko soxlawul, xañ ko ku ko soxla. Xoolal liy xew si xew-xew yi, colloque yeeg, séminaire yeeg, conférence yeeg, cérémonie yu mag yeeg yëpp, ya cay xew yëpp, maanaam xew-xew yu mag yëpp, la cay xew, ñam ya dañ koy jox ñu ko soxlawul, xañ ko ñu ko soxla. Da ngay tegal mis wi koo xam ne xiifut, waaw, dafay laal rek bàyyi, yaa ngi ko xañ miskin ba nga xam ne xeetu ndawal sax gëj na koo xeeñ, ndeysaan. Moo tax yonente bi nee na ñam wi yées si ñam wi moom mooy ñamu xew, ndax dañ koy jox ku ko soxlawul, xañ ko ko soxla. Waaye alaa kulli xaalin céet daal am na lu koy tegtal nag si charia, ndax yonente bi moo waxoon saxaaba ba ne ko awlim walaw bi shaatin, bu la mayee soxna na nga ko teral, donte ne sax ab gàtt ngay rendi, nit ñi ñëw. Léegi nag bu ñu waxee céet, xam nga dafa bokk ci àq yi nga xam ne jullit bi ameel na ko mbokkam bu xewlee wala bu amee tiis nga bokk ko ak moom, waaye bu amee mbégte nga bokk ko ak moom. Waaw, léegi nag kon kii ban xew nga war a dem nag? An takuna daawa li saxsi bi aynihi bi an yad'uuka saaxiba alwalima bi nafsihi aw yursila saxsan yad'uuka aw min xilaali almuhatafa aw irsaali bitaqati daawa wa mithali zalika. Maanaam nit ki xew bi ngay dem nag, buñ la waxee ne la dafa bokk ci àq sa mbokkum jullit bu amee xew nga wuy ji xew wa, maanaam céet la, ndax moom la ñuy waxtaanee tey, ndax lu lépp dafay dellu si logique gu jullit ni ñu war a nekkee. Xam nga nga ma nekk ak sa mbokkum jullit mu am xewu mbégte gisu la, mën na am lu mu jur ci xolam, mën na am mu yàppare yow da nga ko soxore wala da nga ko iñaane wala yéene woo ko li nekk ci moom. Moo tax kon jullit bi bu ñu ne la bu amee xew dem fa nga ndokkeel ko, waaye ban xew nga war a dem nag dafa am ay charte. Waxuñ la koo seen mu tànt rek nga dem toog si tànt ba, déedéet.
Aw xew boo caa dem da ngaa xaar ba ñu woo la, nañ la invité, nañ la yónnee ab lettre d'invitation, wala ñuy woo la téléphone, wala ñuy wax nit ne ko neel diw ko damaa aw xew bés sàngam, wala yu mel noonu. Waaye yow da ngaa jékki rek, jékki-jékki romb rek gis ni tànt nga dem toog lekk-lekk ya, naan naan ya. Boo xiifee te amoo sa dignité àggu fa de, bu la neexee def ko. Waaye xew moom ku cay dem xaaral ba ñu woo la. Xew bu cay dem xaaral ba ñu woo la. Waaw, buñ la ko waxee nag, waxuñ la xew-xew yi nga xam ne daawa amma la. Daawa amma mooy loo xam ne dañ ko ubbi pour ñëpp. Te gis nga loolu suñu mbokku tubaab yi ñoom ñoo ci gën a développé. Ñoom toll nañ foo xam ne tey ku ci am xew, nit yi nit xelam xalaatul sax dem ci xew buñ la woowut. Mais sénégalais comme ñun dañu bëgg à chaque fois ñiy sañse di wane suñuy sañse di defante, surtout suñu mbokku jigéen ñi, ñiy teg seeni cheveux, teg seeni cheveux. Dugguma si affaire dafa xaraam ak dafa dagan, loolu du lu ñuy wax ñun. Li ñuy wax mooy xew-xew yi nga xam ne nit ñi dañ cay dem te kenn du leen ca woo. Lu tax lu leen di posé, lan moo leen di motiver? Xam nga Xaafis Ibrahim dafa wax ne ana la aqulu da'u nisaa sawafira bayna rijali yajulna fil aswaq. Maanaam logique bi mu doon waxee tam mooy bañ jigéen ñi ni ñuy tambar tambaree di lam di tambaambaalu. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyati al ula. Mais loolu li koy waral mooy jigéen bu amee ay yére yu bees faaw mu génn pour wane ji ko. Moom mooy waral dañuy bëgg di dem toujours xew buñ leen woo ak buñ leen woowut. Ne booy xool loolu góor ñi sax ñoo si xaw a tane tuuti. Góor ñi ñoom ñoo xaw a gën a moom seen bopp ci wàllu xew, mais jigéen ñi macha allah bëgg nañ ko lool, am nañ si yitte lool, ndax la ñuy solo ak di ko wane ji xëy na moom moo tax. Mais daal xew daal boo cay dem bokk ne charte yi nañ la woo. Ba ki des tam ki lay woo na nekk ab jullit bu am xel. Waaw, na nekk jullit rek, na nekk jullit, ndax bu am xel ga boo cay dugg dafay guddal, ndax am na noo xam ne boo ko jullit ba melee itam du am xew bay woote. Waaw, du am xew bay woote, ndax loolu itam lu ñu gis la si société bi. Waaw, kon nañ la woo muy benn, ka lay woo itam na nekk ab jullit. Waaye nag même bu nekkul jullit te mu nekk sa dëkkandoo, laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin. Ki nga xam ne yéen ñaar bokk leen diine, bokk leen cause, bokk leen lu ngeen gëm, waaye sa dëkkandoo la, ngeen jàmmoo, mu am xew invité la ci xew ba, demal ca xew ba. Buñ fa toggee lu dagan ci yow loo war a lekk, lekk ca. Buñ ca indee ay naan yu dagan ci yow yoo war a naan, naan ca. Waaye kon dafay jaadu nit ñi nañuy xam ne, xam nga tey bu ñu waxee la góor ga waxoon ne être trop juif, trop chrétien ou trop musulman, cela risque de nous basculer dans le vide du sectarisme. Soyons partisans de Dieu si nous voulons vivre en paix. Maanaam bu ñu bëggee di wax naan jullit laa, nangam laa, lii laa, lee laa, mu ne loolu lépp daf lay yóbbu ci wàllu maanaam ci wàllu sectarisme la lay dugal. Ku nekk di wane ne xeet wi laa bokk wala ci lii laa bokk. Li am solo rek mooy na nga féetewoo ak Yàlla soo bëggee gagner affection ba, wala nga bëgg a gagner la ci aju. Kon nañ la woo ci xew ba muy benn. Ñaareel ba mooy na nekk ab jullit, wala bu nekkul jullit sax na nekk sa dëkkandoo boo jàmmoog, boo xam ne bàyyi na la ak li ngay def, koo xam ne may na la jàmm. Ñetteel ba mooy xew ba itam na nekk xew boo xam ne duñ ca def lu naqari Yàlla. Waaw, tomb boobu nag bu jara taxaw la. Tomb boobu bu jara taxaw la. Xam nga Sénégal moom dëkku xew la. Waaw, Sénégal mooy réew mi dàq xew ci àdduna bi, mooy Sénégal. Ñu ngi doon wax Inde, mais Sénégal léegi raw na Inde, ndax Sénégal dëj sax léegi xew la. Dëj yi sax dañuy yebbi ndeysaan. Dëj yi léegi dañuy joxante ay cër di bind ak nganale màkka yi, ndayele yi, doomu ndikke yi, waaw, bàyyele yi sax léegi am na si. Léegi commencé nañ bàyyi, maanaam góor ñi sax ñi ngi commencé léegi di lu garaaw laa lay wax nii. Léegi loolu si wagul, mais mi ngi ñëw, ñu ngi koy def. Maanaam bàyyi léegi, xam nga yaayee ko doon def, mais bàyyi léegi ñu ngi def ay xew di bind di joxe seeni ndawtal. Waaw, kon Sénégal dëkk xew la, loolu kenn du ko werante. Sénégal mooy dëkk boo xam ne moo ëpp xew ci àdduna bi. Léegi nag comme que Sénégal dëkku xew la te amuñu dara, ñun ñoo gën a pauvre, ñun ñooy parce que ñun ñooy avant ndaare ci dëkk yi gën a ñàkk ci àdduna bi. Ñun ñooy avant ndaare. Avant ndaare boo xool boo ko dëppee kon ñun ñooy avant première, kon maa ngi ñun ñooy deuxième wala troisième ci dëkk yi gën a ndóol ci àdduna bi lañ bokk. Bokk yi dëkk yi gën a ñàkk, yi gën a néew population ci àdduna bi. Waaye ñun bokk nañ ci dëkk yi gën a mën a xew ci àdduna bi, dëkk yi gën a mën a tiitaru ci àdduna bi, dëkk yi gën a mën a yàq ci àdduna bi. Sénégal ci la bokk. Boo nekkee ci réew moomu nag te nga am loo bëgg a def, am foo jëm, faaw nga am loo bàyyi xel. Mooy da ngay dem xewu farata. Waaye bu fekkente ne yow Samba Njaay ñëw nga dem, Kumba Njaay ñëw nga dem, Nogoy Njaay dem nga dem, ah Fatou Ndiaye Fatou nga dem. Fatou Ndiaye na ngeen ma baal, ku fi tudd Fatou Ndiaye na ma baal. Fatou Ndiaye, waaw, waxuma dem gi, waxuma dem gi rek de, mais dem ak na ngay demee, dem ak da ngay demee. Yow imaginel benn jigéen bu yore taabal di jaay gerte caaf, ndox, ay màdd, ñoomin seen yu sew sewaan yooyu, nga xam ne capitalam matul 25 000, capitalam matul 25 000, chiffre d'affaires am par jour bu matee 2500 ci la toll. Moom fu mu toll dafay dagale rek balaa weer bee dee pour am na xew war a am fin du mois bi mu war caa dem, war a am lu mu yàq ji. Ah, kon loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Kon an la tashtamila al walima ala munkarin wala yastatiu taxyiruhu, fa in kaana yastatiu taxyiruhu lazimatuhu al ijabatu wa taxyir. Mu ne xew ba xew wañ lay invité wala xew wañ lay invité na nekk xew woo xam ne amul lu ñu sib si diine, amul lu ñu sib si diine, te lañ si sib yow mënoo koo soppi. Du ma tudd nag naan nangam nañ koo sib, waaye am na loo xam ne lu xel nanguwul rek diine nanguwu ko, lu xel nanguwul diine nanguwu ko. Xam naa si tomb boobu la ñuy taxaw, moo tax dañuy jeexalee foofu. Maanaam ngay dem si xew woo xam ne ña nga cay def loo xam ne diine nanguwu ko te mënoo koo soppi, kon toogal. Waaye bu fekkee xew wañ la invité, dañ laa invité, ka lay invité war na laa invité, war nga caa dem, waaye am na lu ñu cay def loo xam ne warul, jaaduwul ci diine te mën nga koo soppi, kon demal te soppi ko. Ndax boo demul soppi ko, yow yaa ñoom yéenay bokk bàkkaar, ndax assaakitu anil xaqi shaytaanun axras. Waaw, maanaam ku waxul dara ci mbir moo xam ne jaaduwul, dafay mel ni kon da ngaa ànd ak ñoom. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon daal mbir mi nga xam ne daal xew la buñ la invité te waroo caa dem wala war nga caa dem, waaye am na fa loo xamante ne bii diine sopp ko, boo ca demee te mënoo koo soppi da ngay am bàkkaar. Ndax gis nga nit ñi, Mame Cheikh, gis nga nit ñi ku leen topp dañ lay mujj, da ngay mujj yow doo doon lenn. Ndax seeni bëgg-bëgg da nga koy xool, ñoom xam na ne seeni bëgg-bëgg duppoowul ak li Yàlla santaane, waaye dañ lay bëgg a forcer loolu pour nga jaar dañ lay forcer pour nga ànd ak ñoom seeni caay-caay. Caay-caay googu nag boo ko nangu wut ñu wutal la tur. Waaw, xam nga bokk na si xadis ba bi yonent bi naan ba mu koy lim di lim di lim yàgg mu ne wa iza daaka fa ajibuhu, bu la woowee nga wuy si ko. Yonent bi dafay globaliser buy wax, mais borom xam-xam yi ñoom ñooy settee, ñoom ñooy leeral ban xew nga war a wuy ji. Kon tënkal naa la ko. Kon incha allah dinañ ñëw, wax naa la ñetti charte mooy tax nga war a wuy ji xew, ñetti charte. Waaye dinaa la indil itam incha allah si waxtaan bii di ñëw charte yi nga xam ne moom mooy tax doo wuy ji xew. Waaw, doo wuy ji xew. Ak itam dinaa la indil incha allah bu ci xajee ponk yi nga xam ne wala teggin yi nga xam ne xew war na koo am, yooyu yëpp war nañ koo indi. Kon daal tey li ñu doon waxtaane mooy ciit. Ciit nag baat bi mi ngi jógee si lu mat, lu mat lay firi si wàllu arab. Lan moo mat? Mooy ñaar ngi doon wutante, wutante nañ ba dajee, kon wutante ga dañu ko boole. Wala am na ñu ne baatu walima dañ koo firee ñam wañ fay lekk, moom mooy tuddee xew wa, ñam wa lañ tuddee walima mooy ciit. Am na ñu jàpp ne nit ña fay teew moom lañ tuddee ciit. Waaye ala kulli xaalin lu mën di xew, wolof njaay ne na la yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon mbir mu nekk loo xam ne bu ñëwul mbir ma du mat, kon loola matam ak ñëwam farata la. Maa laa yatimmul waajibu illaa bihi fa huwa waajibu. Kon loolu li ñu ciy waxtaane rek mooy ciit. Yonent bi nag santaane na ko, wax ne benn saxaaba ne ko ciitalal awlim walaw bi shaatin, maanaam bu la mayee soxna, soxna si ñëw na nga ko ganale, donte ne sax benn gàtt ngay rendi pour nganale ga, pour ñu mën a xam ne tey jii kër gi am na gan. Kon loolee am na cëslaay, am na cëslaay si wàllu sunna. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawféex, defal leen ko. Balaa may bàyyi nag, xam naa Cheikh loolu bu ñu ko dagg, damay wax joyeux anniversaire soxna su tedd si, soxna su tedd si nga xam ne moom mooy xalif général ku lu jeeg, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, Yàlla defal ko tawféex ci lépp, Yàlla dëppale ko ak borom këram, Yàlla dëppale ko ak ay mbokkam, Yàlla dëppale ko ak way juróom ak ñëpp incha allah. Kon soxna Ndeye Diaw Diop, joyeux anniversaire. Yéen ñëpp ngeen ànd ci jàmm, ñu julli ci jàmm. Juma mubarak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.